Amaan nañu mbégte ak kontaan mbokk internet yi bàyyi xel sbtmedia.com. Tey ñu ngi fii nii Géejawaay, ki ngeen jàkkaarlool di sunu papa, di sunu maam Alaaji Ndiaga Sarr, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njaboot gi yëpp, macha Allah. Di nuyu nag axlu làmb, waaye di jaale axlu làmb li nga xam ne moom la ñu bokk, muy sunu wayjur di kenn si ñun, muy Père Balla Gaye, di nit ku baax koo xam si ni macha Allah, di ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko aljanna, jéggal ko ak mboolem ñam fa fekk ñëpp ak ña fa fekk ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci barke buntam Seydina Limaamu, ndax moom Seydina Limaamu rek la bëgg ndeysaan. Di ñaan njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla suñu borom teg ci loxo. Waaye di nuyu nag ki nga xam si moom mooy sunu xarit Youssou Ndour, di ko wax ne ko na muñ te góorgóorlu, te xam ne xale la. Nit moom boo xasee sol sa daal baa mu jot la rek, xam nga ne war ngaa góorgóorlu, coono dikk na, waaye àdduna mi ngi noonu, jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Kon seen émission Seetu Mbër tey spécial la, sunu papa Alaaji Ndiaga Sarr, SBT ñu ngi lay nuyu papa.
Jërëjëf, maa ngi lay fay di leen sant, ndax mën naa ne tey lii nga ñëwee tey, mën naa ne nun man sax nga ko defal, ndax fi may jëkk a waxee mooy ci Waalo laay jëkk a wax. Ba dara doonul dara, Balla Gaye keroog dëj bi am na ñu wax sax te waruñoo wax. Ki war a wax bu waxul, bu waxee yàq, ndax gën maa xam Balla dana jafe. Lu tax gën maa xam Balla dana jafe mooy Balla Gaye duñu bokk benn pénc. Balla Gaye magam laa maaseel, muy wax ñu ko wax Jaaji Nduur, kooku noo bokk benn année ak Aliou Seye, nu bokk nekk bokk benn pénc, yaroondoo, digoo tool, bëreendoo. Mën naa ne takk soxna moo nu tàggale ci lal bu daan fanaan, kon naan bokk benn lal bu daan fanaan. Kon kooku gën ma xam dana jafe. Yaa ngi dégg, nu jóge fa, nu jóge Waalo ñëw Ndakaaru, nekk noonu sax di bëre sax man ak, mais nag foyee na bëre, Balla Gaye foyee na bëre. Mais bu nu ñëwee Ndakaaru nag, man ak Aliou Seye, Daouda Fall, Aliou Fall, Mohamed Ali, Boy Remarque, ñun ñëpp noo àndoon sos écurie Waalo. Écurie Waalo bu ñu ko sos, mën naa ne man ak Aliou Seye rek noo sos écurie Waalo. Nuy entraîné kër najaayam, najaayu Aliou Seye, nuy dem ba miir mi. Booba Balla Gaye mi ngi jàng boxe, moom mu daan sëy magu Aliou Seye. Booba ñu ngi stade Iba Mar Diop di def boxe. Balla Gaye bëri nun lu yàgg sax, Balla Gaye di boxe. Yaa ngi dégg, léegi ñuy dem a dem a dem ba mujj nag miir mi jàpp ko ci làmb, mu dugg ci làmb di bëre. Nuy àndandoo di bëre. Suñu ànd daal, mën naan daal écurie yëpp mës nañu xuloo sauf écurie Waalo, ndax nun du nuy benn, du nu ñaar, nun ci dëgg rek dëgg daal lu nu àndee. Bu nu demee dem ba mujj nag nu bàyyi bëre. Mag ñëw na bàyyi nu bëre, mais nag teewul nag xale yi, Abdou Diouf mi tey nun jamono yooyu booba Abdou Diouf mi ngi nekk xale di entraîné, Samba Diagne, Mama ba mii tey doon ànd ak Lac de Guiers 2 1 1 1 ba. Kon booba Mama nun moon daan indil ndox. Mamaat miir mi jàpp ko rek, muy dem ba mujj mu nekk kut, ndax yëf yi moom métier la, moo jàng rek, loo jàngul doo ko mën. Léegi bu ñu demee nag ba Yàlla def dematuñu léegi nag ba dem amatuñu doole yu bëre, ñu formé xale yi. Bi xale yi di dem, ñuy dem a dem a dem ba mujj xale yi commencé daal di feeñ daal. Balla Gaye mag jàpp na ko teyet écurie Waalo, mën naa ne loo gis rek am na ëllëg la mu jëriñ, ndax Balla ñàkk baata ko taxa ubbi école. Booba temps école bi, booba temps écurie Waalo dem na daal ba nga xam daal baat bi daal manqué na, mi ngi am réeróog Lac de Guiers 1 ak Mama. Sa la téye xale yi nag, téye les deux. Les deux, su ma la waxee ne la les deux moo indi Balla Gaye 2 ci làmb. Booba les deux mi ngi jàng, mi ngi jàng ci oto yi, mi ngi lang. Omar di def mécanicien. Est-ce que Omar xam nga, est-ce que yëg nga ne Omar bàyyi ma ko yóbbu ci tubaabu joor, muy entre muy jàng mécanicien. Nee na Omar ci boppam sax waxal na boppam sax, nee na su ma rombee sax les deux mu sànni ma 100 francs, ne ma booy téyel. Nuy dem yàgg mu ne ma booy bàyyi lii, lii da nga koy baax. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da nga koy bàyyi nu dem bëri ji. Booba lees jaay na këram ba toxu Kër Massar, dénk Omar naka Balla Gaye 2. Xam nga moo ne ñu bari moo ne Omar dañuy xam Omar, mais dénk Balla Gaye 2 Cheikh Niang, délégué de quartier bi. Bu ma ko dénkee, sama waay daal di dem Kër Massar. Am na daal jotaay yi nga xam ne sax du ma ci dem, mais téye na Omar. Omar di jàngee ok daal école 16. Omar jaar na école 16, jàng na fa école, mais nag njàng ma sorewul. Bu ñu ko dàqee, dem nañu kër Cheikh Niang. Soxna Cheikh Niang daal ne Omar benn biir dafa ñëw takk ripp suuf. Mu ne ko Omar lii nag? Mu ne ko ah man daal dama bëgg nekk champion.
Ni ko jógal fi waay, yow munoo nekk mbër, yow jógal fii. Kii ko Omar dem taq rip ak suuf. Mais comme que miir mi jàpp na ko muy doomu mbër, tôt ou tard rek mën na ko dooni. Muy dem di dem ba mujj Balla Gaye lees de indi Balla Gaye, indi Omar Sakho, indi ko ci kër Balla Gaye, ni ko daal père daal kii dafa bëgg nun bëgg daal mu nekk mbër. Ñu nekk di entraîner, di entraîner, di entraîner ba Yàlla def mu commencé ci làmb yi di bëre. Su la tuddee boppam Balla Gaye 2. Lees 2 nag moom, lees 2 ma ni Daouda Fall mi ko jur dafa taaw lu tuddee Aliou Fall mbër taawam. Deuxième doom mu tuddee ko Double Less, ndax booba taa Double Less mi ngi toxu ci nekk ci koñ ba, ñu bokk benn grand place juboo daal. Buy gàmmu Waalo amee sax ñu yóbbu ko Waalo di ko may nag ak jaxasoo moom daal. Léegi nag Daouda nag deuxième doomam mu tuddee ko lees mooy Mamadou Sakho. Mamadou Sakho moom di Mamadou Fall mi tey. Bu mu màggee ne ba commencé bëre mu tuddee boppam it lees 2. Kon turandoo ba ñëw na ñaari yoon. Doon na Mamadou Sakho, doon na lees 2, doon Double Less daal. Léegi ñuy dem a dem a dem ba Yàlla def daal, macha Allah daal. Omar mën naa ni Omar mën naa ci wax lu baree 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 bare. Mais daal écurie Walo daal li wéttu woon mooy Balla Gaye daal li wéttu woon mooy am na lu ko Yàlla mayoon nag. Nit ki lu mu métti métti rek waxal ko dëgg, ndax moom amoon na sensu bu waxee nga déglu ko. Tayet jox nañ ko daal cër ba nga xam ne daal mën naa ne sax même CNG bu bees bi sax Bira sax am na poste mu ko joxoon. Yàlla nag mooy def lu ko neex. Lii mooy demu Balla. Balla daal li wéttu woon mooy daal gën maa xam Balla daal dana jafe, ndax Balla Gaye, Aliou Seye, Lac de Guiers 1, Lac de Guiers 1 sama man, Lac de Guiers 1 sama jarbaat la, man la gën a bokkal sax wàllu gi man la gën a bokkal. Mais daal Yàllaa nu boole daal, boole ànd bu rafet waay.
Émission Seeti Mbër tey ñu def spécial ki nga xam si ni moom mooy sunu papa Ndiaga Sarr, seet si ko fii fa seen seq mu waxtaan. Waaye dégg ngeen li nga xam si leeral na ko si digganteem ak sunu papa Balla Gaye 1 ak ki nga xam si ni ñoom ñooy Alioune Seye ak ku si mel ni sunu papa Daouda Fall, di ñaan Yàlla yërëm leen, xaar leen ci aljanna yu kawe, di ñaan njaboot gi ñu si bàyyi ku si mel ni ñoom lees 2 ak ñooñu njaboot gi yëpp, suñu borom bàyyi leen fi, kàttan leen bu baax a baax ba naa li nga xam ne seen waajur amoon nañ ko ñu àggale ko. Mais fi ma bëgg ñëwaat fa rek mooy écurie Waalo tey ci Père Balla, ndax Père Balla tey amateur yu bëri miinuñu ay combat am. Tey si ay combat yoo xam ne si tey boo ñu doon wax Père Balla ay combat yoo xam ne def na ko, ku si mel ni comme ñeneen ñeneen ñoo xam ne pour ñi nga xam ne parce que am na ñu bëri dañuy wax ne Père Balla, comme ni nga ko waxee sànq, yaa nga wax ne Père Balla foyee na bëre.
Très bien. Balla ku ko réere xëy na da nga barewul loo fekkee démb. Xam nga làmba boo fekkee démb fekk tey, ki fekkee démb fekk tey pour mu wax démb dafa yomb. Ki fekkewul démb nag boo ko waxul démb du xam démb. Démb mooy lan? Mooy Balla dama la wax ne la foye na bëre, ndax gone xale kaw yëpp mën nañu bëre ndax jàng nañu ko. Bu mu ñëwee fii nag booba amoon na boxeur yu nekkoon ci Waalo ñu koy wax Taala Jeng ak Sini Sëy Bay Sidi, ñooñu nekkoon boxeur yi nga xam daal boobaat powum dóor daal neex nañu xam la wax. Léegi nag neex boobu mu ko neex nag moo tax Balla nag dugg saal moom mu daan sëy magu Aliou Sëy, ñu dugg di def boxe. Bu ñu demee bu mu yàgg nag nee naa la sa la miir mi comme que mën na bëre rek, bëre bi du ko bàyyi. Sa la duggee ci làmb ji la commencé di bëre. Balla Gaye ma wax benn affaire, Balla bëre na maam Njambaan ñaari yoon, ñaari yoon daan na maam Njambaan ñaari yoon. Balla daanaka bëreem ak maam Njambaan sax moo ko yokk siiwal, ndax boobu maam Njambaan poids bi mu yoon moo ko ëppoon doole, te technique la ko daanee. Balla Gaye daan Toomu Joor, Balla Gaye daan na Youssou Faye, daan na Mbaye Cissé, daan na Mamadou Thior, bëre nag Papa Kane. Balla def na ci làmb, def na ci làmb, bëre nag Mbanga ñetti yoon. Mbanga xam nga yooyu yëpp, Mbanga keroog dëj bu mu ñëwee ñu dékk micro dafa ne bu ko laaj da ne làmb du ma ci wax, ndax Balla bëri nañu ñeenti yoon sax la wax, nee na bëri na ñeenti yoon, kii daan daan, kii daanu daanu, mu jeex, mu jeex, mu tënk ko foofu rek mu jeex. Xam nga man dama fekk ay combat am yëpp, as safar laa fekk naa ci lu bare bokk. Xam naa ne daal amoon na jom, mën na bëre, teyet du yàq làmb. Balla du yàq làmb, bu fekkee dëgg-dëgg laa wax rek, billaay du yàq làmb, ndax xam naa ci moom la nga xam ne fitam sax toujours àll yu de àll yu bëreem ak mbàng, àll yu daan na mbàng, ñu bëre rawaas niil, mais am na ci rawaas ba nga xam ne sax keroog combat bi mën naa ni Aliou Seye moom combat bi keroog Balla Gaye mer na xëpp ci Aliou ni ko dal ci koom daan ko, dal ci koom daan ko. Te kat pourtant kon dèjà ma ngay xeeb li Aliou Seye def, ndax Aliou bëre Aliou dama la bëgg a wax mooy Aliou mi ngi mel na nga ni Lac de Guiers ni Balla Gaye 2, Ndax Lac de Guiers formation Aliou Seye la yor. Li daan nag li daan Omar Sakho naka lees de kii Balla Gaye 2 li ko daan daanu Lac de Guiers. Mais nag risque bi la bi Balla Gaye 2 di jël ba réussir si Lac du ko def, Lac du ko def. Ndax am na combat ya nga xam ne dafa lay wóor ni combat bii combat Lac la.
Kon daal su ma la déggee, li ñu naan noonu dafa fort. Lac de Guiers li mu doon ci Alioune Seye dëgër na këcc, waaye Balla Gaye 2 li mu doon ci Père Balla dëgër na këcc, ndax maam day jël risque ba pare kenn ku nekk da nga am mënin, parce que Père Alioune Seye boo xoolee comme ni nga ko waxee champion la te ndaanaan la, te Lac de Guiers boo xoolee mëninam kenn du ko ci fekk daan ko.
Jeex na wax ji, mën naa ne wax jaa nga noonu. Turandoo daal wax ji daal nu fekk na ci turandoo boppam, ndax mën naa ne Aliou Seye li mu jàngal Lac de Guiers rek moom la Lac de Guiers déparé. Ndax Aliou Seye dafa assuré woon, ndax Aliou Seye nu net suñu bopp nu net lanu daan daanul Aliou Seye. Nun ñii lanu daan la nga xam ne xëy boo ko defee daan nu, boo ko defee Aliou Seye doo ko daan, ndax dafa am risque yi nga xam ni boo ko jëlul rek mën naa ni doo ci réussir. Balla Gaye 2 nag dama la wax ni la Balla Gaye 2 ku neex course la, ku neex a course la, ndax Balla Gaye 2 da doon daan toog, Balla Gaye du ñuy toog nii tey, Balla Gaye 2 def entraînement de di bëre gaa yi, dana def action ya nga xam ne laax ba réussir si da ngay yow da ngay jekkee ba xam ne lii daal mbiri Yàlla rek la. Mën naa ne Omar moom ku neex a course la, mooy mbër ma nga xam ne danaa jox tuuti nag, mooy mbër ma nga xam ne moom rek laa xam ne moom laa gis Omar di bëre, ma dem làmba ja sama xel dal, sama du ma ki tiit. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp mën naa ni muy les deux di Elton. Elton su ma la waxee ne la maa ko jëkk a takkal ngemb ci làmb. Combat bi mu njëkk a bëre dafa ne ma père, mu naa mu ni ma, dama ne ko waaye yow noonu nar a bëree sa combat, mu ne ma père làmb xaw ma ci dara. Mu ndong dara la, mu ne ma dimbali ma ndong man daal xaw ma ci làmb dara, jàppale ma. Maa ko jëkk a yóbbu ci làmb, fu dee yóbbu naa ko Ziguinchor rek, fu ne yóbbu naa ko. Mais daal dama la wax ni la Balla Gaye 2 moom arbitre yëpp nangu nañu ni foo koy fu mu paree nga ne ko ñu war a laal ndax diw naan diwul, nee na yaramam rek ngay laal rek mu ni dégg du yëngutu. Mbër moo teg, mbër mu teg talal loxoom nga commencé di ko laal, da ngay yëg ni na muy rafee, mu wóor que ni kii nekkul. Man mi am na ya nga xam ne secret ya nga xam ne du ma ko wax ci làmb. Man damay ànd ak mbër ñëw di wax ak moom, damay xam ni kii du baax. Mu am mbër yi nga xam ne mu wóor ni kii tey moom nekk na, kooku mooy Saaru Omar. Omar moom spécial la, moom daal may Yàlla la, loolu la. Lu ma doon
Di leen wax ne ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko doon ngeen mën si ànd ñun. Mais tey Papa Ndiaga Sarr, tey boo ñu doon wax ci làmb ak sa carrière làmb, tey amateur yu bëri bëgg nañ xam kan mooy Papa Ndiaga Sarr ak yan champion la fi bëreel ak yu mel noonu. Bu ko defee ñu doog a ñëw li nga xam ne moom mooy école de lutte bi nga xam si ni mooy école de lutte Ndiaga Sarr ak xale yi nga xam ne ñoo fa nekk.
Très bien, jërëjëf. Sama làmb mën naa ni nekk naa Nimsaat Daouda Fall. Daouda Fall bi muy ñëw, bi muy jógee Waalo di ñëw, booba Aliou Fall noo bokk nekk Nimsaat. Booba nun noo ngi entraîné bëre simple rek, noo ngi simple rek, mais jàngunu ja bëre wunu bëre dóor. Léegi Aliou Fall nu dem nañu ba sore sore ba nga xam ne keroog bi Daouda di wàcc si ànd ak na yaayam, mu ne ma kii mooy Daouda Fall. Boobu noo ngi déggante rek ci Waalo, mais taxul nu gisante. Mais ñi ma gënoon jaxasool nag mooy Aliou Fall, Aliou Seye moom ñoo ñoom na bokk benn penc. Léegi bu ñu commencé di bëre nag, Aliou Fall ak Daouda Fall di jàng dóor, di jàng, ndax bëre dóor moom njàng la rek, ñenn ñi sax daanaka sax jaaruñu sax. Léegi nag Aliou Fall bu commencé am combat, Daouda Fall am combat, sama grand frère man mag, sama mag moo di yóbbu ci taxi Massaer Fall, yóbbu leen arrêt Sénégal aj. Bi ma demee seetaan benn làmb ci Baye Mbarik, maam góor gi bëre ko, dama xamatul ban mbër la bëreel, xam nga maam góor gi Ousmane Diop xam daal, mais maam daal moo bëre combat bi. Ma gis maam nu muy léewee di léew, léew bi neex ma lool, bu léewee dóor affaire bi dal, ma ne daal lii daal mën naa ko, ma ne lii daal boobu mën naa bëre pare, ma ne lii daal mën naa ko. Ma ne Sayer Thiam, booba Sayer mooy góor a Balla Gaye mii tey, Sayer yaayu kii Youssou Ndour mii tey, maamam mun ñun ñëpp moo nu yoroon, wàllu gépp moo nu yoroon. Léegi ma ne Sayer, mu naa ma ne ko man day bëgg naa combat. Sayer jox ma combat. Gis nga kii ma jëkk jox dama ko dóor mu daanu. Kii ma jëkk jox dama ko dóor mu daanu, ñu ko wax Mbay Sarr. Ñu tegaat si am na beneen mbër ba nga xam ne ku ñëw wax Julli Juuf. Kooku dama la wax ni la julli gii ñuy julli nii ci kàbbar nii ñuy julli nii ci làmba ji, yooyu yëpp caaxaan la.
Dama la wax ni la, wax naa ko Lamine Samba, nee naa ko man rek maa mës a dóor mbër mu signalé kàbbar julli ñaari rakk sëlmal, julli ñaari rakk sëlmal arène Sénégal. Bu ñu tuddee ko julli Juuf, Yàlla xam ne caaxaan ak Yàlla ma jëriñ seen lii moom def naa ko arène Sénégal. Benn Doudou Ndiaye, Doudou Ndiaye Gueule Tapée dëkkoon, kooku moom it dañu ko nangu, dañu ko nangu. Abdou Mbaye, Abdou Mbaye bu Pikine dañu ko nangu. Nangu. Aliou Gueye bu Wakaam, waxuma nangu moom, pëccët daw la def, daw wuti bunt ba, pëccët daw wut. Booba arène Sénégal comme MMA yi ngay dégg yi ngi def nii, booba arène Sénégal barrière dañu koy tëj, dañu koy ub, dañu koy ub. Yéen ñi rek yenn si nekk ak arbitre bi jeex na, kenn du ci nekk. Kooku ba yëf ya méttee booba xuloon naag sax dal arbitre bi Alaaji Thierno Ngom, ndax li may wax dut baaraam la, Alaaji Thierno Ngom ngi dund. Ndax booba dafa dal ci sunu benn mbokk Mafal Sall, gañe ko gañe yu métti sax mu defoon nag ponkal mu nekk rek, comme que du mën a ponkal rek gañe ko rek ñu jox ma ko rek mu naago ci di wax ba Alaaji Thierno Ngom ni ko am nga loo doy te combat bi xaaral ba génn ci. Gëmul nag li ko Alaaji Thierno Ngom wax, mais ba kuy méttee dafa ni waxee daw wuti bunt ba, ma dab ko, ndax su ma ko bàyyi woon sax mu génn, day ubbi génn, Yàlla xam ne caaxaan, dama ko dab fekk ko fa yenn dóor ci suuf. Mën naa ne ma yoro Fall daan naa ko ñaari yoon. Papa Kane laa jëkk a bëreel grand combat, Papa Kane bu caaro yi laa jëkk a bëreel combat bu métti nag, gaañu naa ci mais dañoo niil. Boobu combat rek laa mës a jël combat ba nga xam ne rek mës naa ci gaañu, mais combat yëpp muy Mamadi Thior, Mamadi Thior Mbuur laa ko fekk dóor ko mu daan. Serif magu tuwaabu joor noo ngi bëree Mbuur keroog làmb ji metti na metti ma nga xam ne jigéenam, li ma lay wax duut baaraam la, jigéenam Ndey Mbay, Ndey Mbay ku ko dégg da nga xam Ndey Mbay ca Mbuur, moo ñëw jàpp ci ndigg li ñëw yàq làmb ji. Ñu atte ko, ñu dellu si waat, ma delloo ko sax, Ndey Mbay ñëw tas làmb ja. Ma yoro Faal Kawlax Mbuur yëpp daan naa ko. Li ma la mën a wax daal, li ma bëre daal bare na, da mujj am Ibou Senghor, Ibou Senghor ci boppam kooku moomeet ba sama gën a métti sax, ndax waxuma la sax làmb ji, mais ba dóor yi jaxasoo xam nga nu mu mujje, cummikaay la, cummikaay la ci boppam, ca gannaaw cummikaay la dem, dafa signalé ma fekk ko fa jaxase ko, mu dem ca gannaaw cummikaay la taxaw, ca gannaaw cummikaay moom foofu la làmb jëm. Kon làmb dafa am ya nga xam ne, dafa am ya nga xam ne dama toog lu yàgg nag am ndogu làmb, am ndogu làmb daanaka bëreetuma. Léegi nag may jàppale nag gaa yi nag, su ma la waxee Double Less combat bu mu bëree, danse yi mu bëree, man ak Daouda Fall rek na ko jàppale kese nag. Boo gisee mook Daouda Fall ñu jaxasoo duñu sore. Double Less combat mag Moussa Diame bu ñu ko tegaloon biri saaba, dégg nga, boo ko xamul dégg nga ko. Waaw, oto la woon, benn oto biri saa lañ ko tegaloon. Keroog lees noonu maag moom rek ak Daouda Fall noo ko entraîné, te booba jamono yi booba toll naa jamono yoo xam ne booba Daouda maa ko ëpp doole. Booba li ma mën liggéey ci lees Daouda ba tey du ko man ak Mbool Sarr. Yaa ngi dégg combat ak Papa Kane, Papa Kane Double Less ba commentaire bi bare dama leen xam naa ne man peese naa lees te xam naa Papa Kane, te xam naa ne lees tëwutaat fu mu ko téye du rëcc, te fu mu ko téye rek mën naa bunt. Man rek la ñu teg combat mag Papa Kane, man rek la ñu teg, ndax Papa Kane li ma mën yëpp mën naa ko, dóor yëpp li ma mën yëpp mën naa ko. Boo ma téyee te nga Papa Kane, boo ma tëwul tëwoo ko. Ñu liggéey ci yëpp, bu mu demee bu mu ko dóoree dafa daan.
Ndax booba yaa Papa Kane laala ngeen te xam nga li muy saf, xam na li ngay saf.
Voilà, xam naa ko, xam naa dooleem, te xam naa leeseet contact bu ne def nañu ko, bu ne def nañu ko. Man xam naa ni lees tëwutaar rek lees a man loolu jàll. Est-ce que xam nga ni combat bii Modou Lo Balla Gaye daan Modou Lo, bi koy lees daan Moussa Diame, booba lees booba Balla Gaye de judduwul. Combat bii mu ko daanee.
Combat mujj bii nii.
Mujj bii mu ko daanee. Gis nga bi ko lees defee Moussa Diame, sunnaalu booba, sunnaalu booba, sunnaalu sunu làmb amul, mais amoon na daal sunnaal bi nga daan def daal, sunnaalu làmb la woon booba. Xam nga la wax, ñi nga wane lees mi ngi jëmbat waa ji, bopp bi sax reen, tànk yi sax garab, mu téye arrosoir nii di ko roose nii. Moo tax bi Omar daanee Modou Lo, sama xel dafa jëkk a daw ca loolu. Mu wër ke ni xoolal jël bii rek bi ko booy bi ko bàyyam ba defee bokkul. Est-ce que booba sax booba Papaam xam na yaayam boobu, ndax yàgg na laal li ma la wax, lu yàgg la, ay soixante nan ay 80, 80, 80, ay 80 yooyu. Ah waaw, moo ko daan Moussa Dia mi ngi tegaloon ko oto bi leer daan ko ci combat boobu.
Est-ce que combat Balla Gaye Modou Lo bi, est-ce que du nekkul père yéen a ko dee, yéen a dee Balla Gaye loolu rek?
Très bien. Léegi nag foofu sax mën naa fi ñëw jë nga dama fàtte woon Balla Gaye. Balla Gaye yeggoon noonu si ba nga xam ne sax dana yegg ci combat ba nga xam ne sax da nga naan ko sam xel lu mu la jox defal. Xam nga ni kii koo ko defal xam nga qualité am. Dama la wax ne la Balla Gaye ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Lii yegg nañ fa ak moom. Yegg na ba nga xam ne da nga naan ko Omar, lu la sam xel jox defal, te lu ko xel mi jox dana ci réussir. Kooku ku wóolu mbër, ku wóoluwul mbër doo ko wax. Ah, loolu yëpp jaar na ci. Nu ñëw ci école bi. École bi mën naa ne Balla Gaye nun ñëpp noo bokkoon nekk. Bi ma ñëwee dane ma: "Njaga, kaay jàppale ma." Boobu mi ngi téye xale yi, xale yaa ngi nekk di ko tout tànk. Bu Balla Gaye daanaka mën naa ne Balla Gaye combat bi mu njëkk a bëree, 80 000 yi sax manqué de 3 000. 80 000 yi ñu ko fay manqué de 3 000, ndax 3 000 yooyu la sag yéen jël jox ko, séddale ko ménagères yi. Yaa ngi dégg? Ba loolu jàllee, xam nga mbër mi nar a dem jàppale ko day yomb. Ji nga kii dem, boo ko dogee doo dem te dana dem. Ñu mu bëre ay bëri na Papa Sow, daan na Papa Sow, daan na ay combat yu ndaw yu bare. Léegi nag premier grand combat am ñu jox ko Mame Gor Diouf. Keroog xoolal lamb nu muy yéegee rek fa, xoolal premier combat am, grand combat am 300 000. Mais booba coow topp na ko te am na mbooloo, mu gagné Mame Gor Diouf. Ñu jox ko kii Saloum Saloum. Saloum Saloum keroog bi combat bi taxaw, moo tax dégg naa ci keroog fa nga xam ne fa la ca dëj ba la nga xam ne sax yewewul noonu sax, mais yooyu doo ci wax. Keroog combat bu muy taxaw keroog noo ngi bokk yendu kër papay Omar Balla Gaye de. Keroog fa la nu yendu, man ak Balla Gaye, nun ñëpp fa la nu yendu ak Koli nu yendu fa. Ca ngoon nga la combat ba taxaw, la ñu woote combat ba fa la taxawee. Yaa ngi dégg? Mu daan Saloum Saloum. Ñuy dem a dem bu mu jël ma boy sëy ca ma Yékini ak Moustapha Guèye. Yékini Moustapha Guèye, yaa ngi rappelé combat boobu ba Moustapha Guèye jël 11 avertissement. Te la Alioune Sarr ne avertissement yi yéen a ko indi, ndax Moustapha Guèye jël na 11 avertissement te mën naa ñàkk. Yaa ngi dégg? Keroog sa la Balla Gaye daanee boy sëy, dugg ci karaaf nag. Karaaf bi mu duggoon nag, Coly Faye ak Ousmane Diop ak Mbaye Diouf, ñett yooyu la jël yëpp réussir ko. Kon Balla ay mbiram mën naan daal zéro faute. Bu daanoo rek da nga nangu ni man damay nangu daanoom. Waaw, daanoo jëlam mu ñàkk ci Eumeu Sène nag ba tey, xam nga li koy daan ci Eumeu Sène, dafa ko respecté wul. Moom pour moom Eumeu Sène rek dafa war ñëw fekk ko daan ko. Eumeu Sène da koy daw ba am atu bi acca revanche bi nag moom seen revanche moom xamoon naa ni moom Balla baaxul. Balla Gaye la mu ne damay gàddaay. Non, wax na dëgg. Balla Gaye bu muy daanu ci Bombardier, bu muy daanu ci Eumeu Sène yëpp, xam nga ni mboot ma nga xam ne nit ki day taxaw rek nga bëgg a kale sa kaw rek, bëgg a lonk mboot doo dem. Moom la ñàkk combat bu mu defaroo ba ñëw, man naa ne fi mu toll macha Allah. Combat mag Bombardier bii nu jëm nag.
Dinañ si ñëw léegi. Fi ma bëgg ñëw fi mooy école de lutte Ndiaga Sarr. École bi naka nga ko taxawalee ak xale yi nga xam si ñoom ñoo fa nekk?
Très bien, looloo dana ma neex lool, ndax mën naa ni ñii tey ma yor, xoolal càndu mii tey, càndu mii tey bu ñuy nekk ci Balla Gaye école 16 ci Balla Gaye booba, càndum bokk na ci taalibe yi nekkoon foofu. Ndongo daar laa wax de, taalibe di seetaan si affaire yi. Moom it xam naa ne seetaan boobu nag sa la ko miir ma jàppee bu mu bëgg a làmb. Càndum ñëw nag bi ma formé nag école bi nag, commencé nag récupérer Njaga Doole, ndax Njaga Doole maa ko indi. Njaga Doole su ma la wax ne la Njaga Doole sama doom la. Njaga Doole bi may nekk papaam, bi may nekk ak papaam booba, papaam nun ñëpp yor nu soxna. Kon démb laa lay wax, papaam, papa Njaga Doole mi tey bu nuy dëkk booba yoruñu kër, nuy dem ba yor kër. Nga Njaga juddoo ci sama kanam fii la juddoo ci koñ bi. Njaga koñam a ngi nii, fii la juddoo ba màgg ba commencé di entraîner, bëgg làmb. Njaga combat bi mu njëkk jël da koo ñàkk, ndax booba liggéeyu ci te daal baaxul daal, xam la wax. Mais nag jël bi ngay daanu moo lay def mbër. Njaga mujj ñëw, càndum ñëw, ay booy daal maa ngi am daal booy yu takku daal. Man leen nag yëf yi gëm-gëm rek la.
Gëm-gëm rek la. Gëm-gëm bi mooy garab gu ndaw rek ngeen suuxat li ñuy def rek. Boo suuxatee bisi nga ñëw di nga keru. Njaga ñëw, càndum ñëw, càndum zéro faute, zéro faute càndum. Mën naa ne ñaari mbëri, ñetti mbëri ngi ni ya nga xam ni ci samay boy yi laa wax, danaa ko wax toujours. Seen entraînement nga nekk fa nga bañ fa nekk yëpp, li ñu war def daañu ko def. Boo fa nekk càndum ifon Mbay Jaw l'an 2000 mu tukki na, ñoo lay liggéeyal normal nga xam ne boo fa nekkee boo fa nekkul yëpp lépp loo bëgg daañu ko def. Xale yi nag Yàlla dimbali leen nag. Càndum mën naa ne moomet zéro faute, benn defet rek la am, te benn defet boobu mu am waru ko woon ñàkk, waru ko woon am, waru woon daanu, ndax daanu boo ko def mbër, ndax am na coup yi nga xam ne boo ko jëlee ba génn bul dellu ci. Xam la wax coup bi mu jël ci xumbal te booba buntum la woon ba nga xam ne gënoon na ko yéege, yaa ngi dégg, mais dafa jël coup de génn saaku yi dellu ci waat rek waa ji tër ko gañe ko combat am. Mais combat boobu yee na ko. Xoolal boo seetee càndum combat yu fi jël yëpp, jël na fi danger yëpp, Yàlla def daa dag mu réussir. Mais nag Yàlla fay na coono. Coono bi mooy li mu liggéey, ni mu nangoo liggéey, nangu entraînement, te amul benn problème, amul benn problème. Moom lépp loo ko sant mu defal la ko. Kon càndum zéro faute.
Ñu gis ne école de Ndiaga Sarr comme Thiandoum tey mu def 9 combats, 8 victoires, benn défaite, benn défaite. Ñu gis combat bi mu jógee digganteem ak Brise de Mer 2, mu nekk combat boo xam ne combat bu bëri woon coow la, bëri risque. Ñu gis ne bi mu ci jógee ak victoire boobu ba léegi combat am dañu gis ne taxawal combat am day jafe. Ba pare maanaam est-ce que nekkul ne maanaam loolu du handicapé yàq li nga xam ne moom mooy carrière làmb, parce que ñi mu war a bëril boo xoolee kenn nangu ko see jël.
Ndiaga mën naa ne càndum combat bii mu mujj bëre xëy na li ko def sax xëy na làmbaa taxaw, ndax bu mu bëree combat bi rek daanaka làmbaa taxaw. Problème feebar bi ñëw na, li waroon dox doxatul. Même Ndiaga doole sax mënoon naa ne sax Ndiaga waroon na am sax combat, ndax Ndiagaat ci victoire la jóge. Mbay Jaw di doomu Souleymane Jaw bi keroog combat Lac de Guiers ak Boy Niang moo ko ubbi, macha Allah, bëree fa bëre bu rafet. Man avant mu ñëw ci man sax baayam yónni na ko ne ko demal sa père Ndiaga Sarr, yaa ngi dégg, demal ca père Ndiaga Sarr. Léegi Mbay Jaw bu mu ñëwee dafa ñëw ba ci man ni ma père, mu naam, mu ni ma maa ngi ba Grand Médine ci ñoom Yékini Senior, mu naam, mu ni ma nag sama papa nag yow la ma booleel. Ma ne ko nag yow sa papa boole na nu, mais sax mbokk la doxal, ndax li tax yow da ngay sama doomu najaay. Kon nag bu la Yàlla indee ci man lépp lu ma mën ci man naa ko def. Te it mu nekk mbër mu nga xam ne mbër mu neex a jàppale la, ndax nangu na entraînement te mën na bëre. Assisé bu nekk ci écurie ñoom Modou Lo moo ma njëkk wax ni ma père, man ma nekk naam, mu ni ma am nga ka nga xam ni moo dàq bëre sa njëw din, moo ma ko wax sax. Ma ne ko ah kon de kon dana baax. Mais Yàlla def daal vraiment bu mu ñëwee zéro faute. Te ba léegi daf may woo sax di ma nemmeeku. Waaw, écurie bi daal mën naan daal xale yi ma yor daal vraiment déggal nañu ma, amuñu benn problème. Te it coach beet Yàlla def na juboo na ak ñoom.
Tey Thiandoum 2 actuellement ni tey boo ko doon jox wutal làmb yoonu làmbam, yan adversaire la?
Loolu nag xam nga ni ma koy bëggee mooy mbër mi toujours bu ko bëggal, mbër mi doo ko bëggal, da ngay bàyyi mu laaj ka mu bëgg. Ji nga mbër bu la nee jox ma diw rek boo ko mën a jox ko, ndax dafa am dama fekkee ya nga xam ne léeg-léeg ménagère wala coach ni la jëlal diw yaa ko man, fekk na booba am na ci maas ga nga xam ne yow doo ko xam, mu dem jël ko ñàkk lépp danaan du ko wax mais yaa ko ko yóbbee. Mais mbër bu seet xam nga mbër xel mu gàtt la yor, xel mu gàtt la mbër yor. Mbër bu yàggee daan day dem ba defoon ni sax daanu amul, yaa ngi dégg.